Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, saa bu actualité bi tollee fii, donc rawatina actualité làmb, donc dañuy am mbégte di dalal ñi nga xamante ni nii kenn dootu leen présenté fii ci Sénégal lu ñu def ci wàllu làmb. Donc nag tey ku ñuy dalal, yaakaar naa ni xam ngeen ko bu baax a baax, muy Père Manga 2. Donc ko xam-xam ko ci ni muy analyser làmb. Donc moom moo tax bu làmb démb bu nekkoon làmb ju mag ci diggante Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Donc looloo tax ñu ñëw tey fas yéene waxtaan ak moom. Du ma sori ci wax ci, dama koy jox mu nuyoo ko mbokk internet Feeling Dakar TV ñu seetaan, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Père, man leen di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ndokkale ci at bu bees bi ñuy dugg. 2024 na gën 2023. Di ñaama réew, di ñaanale réew mi yëpp jàmm. Di leen ndokkaleel. Ku nekk moo xam lu mu bugg, Yàlla defal ko ko te mu nekk lu gën ci moom.
Allahumma amiin.
Ndax réew mi ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Ñu ñoo ko war a defar. Ñu ñoo ci war a ñaan jàmm, Yàlla defal ñu ci ko. Yàlla defal ñu jàmm. Wàllu làmb la ñuy wax nag, amateur yi yëpp. Maa ngi leen di ndokkaleel ci at bu bees bu ñuy dugg. Yàlla defal ñu ci jàmm, defal ñu ci ay xiwal xiwal yu bari.
Amiin.
Defal ñu ci wër ki yaram. Ku nekk lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla defal ko ko te mu nekk lu gën ci moom.
Allahumma.
Xam ngeen ne ñun amuñu dara lu dul làmb.
Dëgg la.
Làmb demuñ ko jéegaane fen, ñu ñoo ko moomal suñu bopp. Kon mooy suñu sport national. Gis ngeen làmb ji ñu mu évoluer léegi. Ñu ngi développé woo ak xale yi ñu ñuy xarañee ci làmb ji. Combat boobu woon, combat bi demba woone na ko. Modou Lo ay Boy Niang nekk ay xale yoo xam ne ay xale yu yaru lañu. Ay xale yu am technique la. Ay xale yu ñëw def fair play.
Dëgg la.
Loolu mooy wone ne ñoom nekkuñu ay ennemis, ay adversaire lañu. Parce que teranga bu nekk moromam moo ko jox Borom.
Moroomam.
Kon nag ñu joxante cër te def nañ ko. Woon askan bi ne ñun ñëpp benn lañu. Làmb ji moo ñu boole. Su jotee nag lu war, ku nekk du ko def li ko war. Ku nekk dina ñaan Yàlla pour yow Yàlla jox ko ndam, mais ku mu Yàlla jox ndam rek, ñu xam ne Yàlla moo ko jox ndam bi. Ku Yàlla xañ ndam bi aussi, mu xam ne Yàlla moo ko xañee noonu, ñu jàppee ko noonu. Foonante, gërëmante, saafo. Kon nag kontaan na ci lool. Làmb ji nekk na làmb ju neex. Parce que koo wax mu ne Modou Lo moo daan. Koy wax mu ne Boy Niang Donc loolu mooy neexal làmb.
mooy daan.
Làmb su amul werante du neex. Làmb su amul coow du neex, te làmb ji dafa amul coow. Modou Lo ne suma mbaxane bi duma mukk bàyyi waa Pikine yóbbu ko. Boy Niang mu ne mbaxane bi dinaa ñëw këf ko yóbbu ko Pikine. Kon nag gis ngeen Yàlla nu muy defee. Donc mu nekk lu neex, làmb ji neex, ñu dem ci jàmm, génn ci jàmm. Maa ngi félicité Modou Lo, di félicité Boy Niang. Ñoom ñaar yëpp, ku nekk dafa def ku ko lu ko war. Kon nag ñu ngi leen di félicité bu baax a baax.
D'accord papa, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Donc nag ñu fàttali leen bul ne roi des arènes, suñu papa ji moom moo ko àddee ci biir arène bi, ba tax na mbër mu takk ngeem rek da ngay bëgg doon roi des arènes. Donc papa, comme yaa ngi koy wax sànq, Modou Lo dafa dugg fi nga xamante ni moom mooy Pikine, daan ñëpp. Boy Niang waxoon ko ni ci man lay jeexee. Donc combat bi dem ni nga ko gisee, dan nga ñu mën a dikkalaatal ci combat bi ci ñaari mbër yi?
Non, combat bi daf ma neex trop. Lu tax mu neex ma? Dafa am ay ancienne gloire yoo xam ne dañu ànd si ak mbër yi. Ñu père Ndiouga Dia. Gis ngeen démonstration bu mu def ci làmb ji. Démonstration bu rëy. Amateurs yi fàttaliku dem. Mansour Diop, gis ngeen ko mu ànd si ak Boy Niang. Siisu encore ci làmb ji. Ñu loolu mooy wone ne làmb la.
Dafa neex, dëgg la.
Kon maa ngi remercier ancienne gloire yooyu ñoo xam ne moo ànd si ak seen poulain. Wax leen ne dugal leen fair play ci làmb ji. Mansour ne Ndiouga suma xarit la, suma doomi ndey la, Ndiouga wax ko la même chose. Ñu ànd def, ku nekk indi poulain am, jox ko ay consignes am. Donc loolu mooy làmb.
Mais père, Boy Niang nu mu abordé combat bi, est-ce que noonu la woon a bëreeg Modou Lo?
No, xam nga mbër, bésu daanu su ñëwee rek, mënatuloo wax ne nii la ko war a aborder ou nii la ko war a aborder. Parce que mbër boo xam ne yaa ngi préparé lu mot un mois ci sa adversaire, ngeen ñëw ci bés bi, Yàlla jox leen ngeen wër bi yaram, ngeen indi pour compétir. Fekk liggéey nga ak sa staff liggéey bu xarañ. La loolu adversaire, beneen adversaire bi la même chose aussi. Kon suy ñëwee ci biir làmb ji, ku nekk stratégie am la indi. Ndaxante moo fa nekk. Donc ku gis erreur moromam rek, exploité ko.
Ñu bari ñu ngi naan tamit déglu bu Boy Niang déglu Modou Lo, loolu day ubbi xelu ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Est-ce que nekkul bu doon def comme ni Balla Gaye def, ñëw tàq ci kaw Modou Lo, du am dara ka nu mu mayee temps Modou Lo pour mu xalaat?
No, xam nga yooyu ay erreur la. Bugg a jël stratégie beneen mbër te entraîneur loolu, indiwuloo loolu ci làmb ji, erreur la. Boy Niang lii la indi woon. Mënoon na ci génne, su génnoon ci mu wax ne dafa waroon a xaar kii Modou Lo.
Parce que Ama Baldé tamit noonu la demee woon, bi mu ko attaqué dañ ne woon da ko woon xaar.
Waaw, donc ku nekk amateurs yi, supporters yi, ku nekk dafa am gis-gisam. Mais je pense que ñoom ñëpp, ñoom ñaar yëpp jox nañu làmb ji akam, def nañu lu waroon a def. Féliciter rek moo ci nekk. Waaw.
Wàllu xeex bi, papa.
Xam nga.
Wàllu xeex bi.
Waaw.
Waaw, waaw, xeexu mbedd bi ñu xeex.
Non, xam nga xeexu mbedd mi, li ngeen di wax xeexu mbedd mi, même xeex bu contrôlé la. Parce que gis nga am na ay coups yoo xam ne Boy Niang esquissé na ko. Su ko esquissé woon, mënoon na dem kaw. Donc lu question xeexu mbedd. Parce que ñaari ponkal suñu dugg rofante, durante ay crochet, loolu du xeexu mbedd. Technique mu nga fa. Mais soo demee ba recevoir coup nag, loolu mu ngi
Dafa mel nag Boy Niang dafa jël coup, moom moo tax mu jël tànk Modou Lo.
Enfin, mënuma wax ne loolu moo tax mu jël ko. Mais encaissé na. Mbër bu encaissé nag moo xam lan lay xalaat ak lan la war a def. Waaw.
D'accord, ni Modou Lo abordé combat bi, teel a ñëw, teel a pare di xaar adversaire am. Donc Boy Niang gis nañ ni 18 heures la ñëw, la dugg ci biir arène bi. Ñu bari sax remarqué ni amul temps échauffement. Est-ce que tamit loolu bokkul lu yéex a andi Boy Niang ci làmb ji bi arbitre bi sifflé?
Non, xam nga, quoi qu'on dise, Modou Lo ndaanaan la. Am expérience. Tey mun bés. Parce qu'il faut reconnaître que Modou Lo dafa mun bés. Encadrement am aussi. Xam bés. Mun na dirigeanté seen mbër. Mun ko tranquilliser lu. Parce que soo seetee, même ba ci remise de drapeau bi, Modou Lo mu ngi ree. Mu ngi wax ak nitam.
Mbër bu tollee foofu lan lay xalaat, papa? Mbër mu war am bés boobu, am confiance, yaa ngi gis sa adversaire mi ngi di xëppoo ay gàllaaj, yow nga relax. Loolu mbër mi lan la ciy bénéficier wu, mbër mi nga xamante ni moo njëkk a pare di xaar?
Non, ku njëkk a pare di xaar, mun na tranquilliser. Mun nga réfléchir ci adversaire am. Comme confiance bu mu am ci boppam, parce que mbër bu ñëw ci làmb ji, yaakaar naa ne da nga indi confiance, parce que sa mbokk yi dañ la yéen. Sa mbokk yi dañ lay ngemb, jox la ay directives. Kon nag soo ñëwee ba ci làmb ji, am na loo war a respecter, mais am na loo war jeexalal sa bopp, parce que am na décision yoo xam ne ci biir làmb ji yaa ko jëral sa bopp pour mun a finir làmb ji.
Yaa ko jël sa bopp.
Boy Niang aussi, ay mbokkam yi ngemb nañ ko, ànd na ak ñoom, préparé nañu. Peut-être ay tegtal la woon, mais préparation bi yàgg na, bari na. Quoi qu'on dise.
D'accord, mais papa, réaction Père de Gaulle bi jël bi amee, donc bu doon wax ak Boy Niang, ñu bari yaakaar nañ est-ce que mënu woon bàyyi ba ci ba ci ba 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 maanaam ba ñu yegg kër ga, parce que gis nañ réaction De Gaulle ko gis xam ni nit ñi mën nañoo jàpp que ne Boy Niang bëreewul ci conseil aussi.
Non, xam nga, bëri ci conseil, ñàkk bëri ci conseil mënul nekk dans l'immédiat. Ndax dara su amee, da ngay xaar bi dal ba pare, def prise de conscience, def autocritique ak entourage bi. Lan moo waral lii? Lan moo indi fay bi? Tout et consort. Yaakaar naa loolu la ñuy jàppalee xale. Indiwaat xelam nag, wax ko ne combat bi mu ko def dara. Bésam moo nekkul demb. Yàlla xañ na ko.
Julit la. Mu jàpp noonu Yàlla lu mu bëgg ci doomi adama, loolu mooy am.
D'accord papa, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax, mais bala ñoo tëj émission bi rek, bëgg nañoo xam papa Modou Lo, donc ñi mu bokkaloon génération, donc bëree na ba doon roi des arènes, ñëw confirmé ci Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Ñu bari naan adversaire u Modou Lo, Modou Lo ñi mu war a bëreel, naka nga ko gisee ay adversaire u Modou Lo?
Non, Modou Lo lu mu war a bëre bari nañu. Bari nañu. Mu ngi bëre ak rakam yi. Mu ngi bëre ak magam yi. Donc ça dépendra ci staffam lu muy décider pour mu def. Ñoom Tapha Tine ñu ngi fi. Reug Reug mu ngi fi. Donc mbër yi bari nañu fi. Du ma toog di lim benn par benn quoi. Ma la bu wax ne adversaire yi bari nañu fi. Ça dépendra ci staff Modou Lo. Lu ñuy décider ak ban chemin la ñuy topp. Waaw.
D'accord papa.
Parce que mbër dafa am yoon.
Dafa am yoon quoi, nu ñu koy encadré ku demee waaw.
Waaw.
D'accord.
Loolu moo tax.
D'accord papa, comme ni nga koy waxee, je pense que ni waxtaan bi gàtt na aussi neex na. Comme sànq rek yaa ngi koy wax, da nga am feneen fi nga xamante ni war nga fa mën a dem aussi. Di jégal lu baax nag ci li nga xamante ni nii jël nañ sa temps di ci waxtaan ak yow. Dafa nekk da nga nekk référence. Nekk koo xamante ni waaw, di def Waaw, di def lu nekk.
ci làmb. Dama war a bàyyi suma soxla yi yëpp.
Ndeysaan.
Wax ci làmb ji, def ci làmb ji. Di féliciter waa Parcelles Assainies yëpp. Ndax gis naa manko bu ñu manko jàppale Modou Lo. Kooku loolu rëy la. Ndax gis naa xale yi tuuti sax yoo xam ne bu may ñëw ci stade bi foofu laa leen fekk. Lan ngeen aussi mu ne combat bi la ñu ut si. Maa leen dugal suma oto pour dugal leen te ay xale yu tuuti lañu.
Ndeysaan.
Waaw. Kon nag loolu dafa daw yaram.
Dëgg la.
Di gërëm waa Parcelles yëpp, di leen sant. Di gërëm askan bi yëpp. Parce que askan bi yëpp, ñu ànd ak Modou Lo, ñu ànd ak Boy Niang, ñu àndul ak ñoom yëpp, ñëw nañu seetaan si. Parce que làmb suñu làmb la, suñu sport national la.
Dëgg la.
Kon nag amateurs yi, maa ngi leen di féliciter, di leen sant aussi, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal ci at bu bees bi.
Amiin, amiin.
Waaw.
Jërë ngeen jëf suñu mbokku internet Feeling Dakar TV, comme ni ngeen ko waxee rek, mbégte la ñuy dalal moom di waxtaan ak moom, rawatina mu nekk mu njëkk a doon roi des arènes ci wàllu làmb. Donc xale yi tey ku koo gis, koo ci gis rek danaan dama bëgg a doon roi des arènes. Moo tax bu combat royal amee day baax ñu toog waxtaan ak moom, di ko ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg na ko suñu borom defal ko ko. Di jaajëfal may moo nekkoon ci cadrage bi, fay laa àndaloon, Abdou moo nekkoon ci présentation bi, di leen jox dig daje ak keneen incha allah. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.